Nan la ñuy waxe ci anglais dama soxla conseil?
I need advice.
Dama soxla say conseil.
I need your advice.
Nan la ñuy waxee bëgguma def lu may réccu ëllëg?
I don't want to do anything I'll regret later.
Soxla naa say xalaat.
I need your ideas.
Nan la ñuy waxee bëgguma def erreur?
I don't want to make mistakes.
Ak nan lañ koy waxee?
I want to avoid making mistakes.
Yeah. Nan la ñuy waxee xam naa ni lu baax rek nga may conseiller?
I know you'll only give me good advice.
Ak nan lañ koy waxee?
I know you'll give me nothing but good advice.
Yeah. Nan la ñuy waxee loo ma digal loolu laay def?
I will do everything you tell me.
Dinaa topp say conseil.
I will follow your advice.
Nan la ñuy waxee loo ma tere ma bàyyi?
I will stop everything you don't allow me to do.
Nan la ñuy waxee loo ma wax naa ci bàyyi xel?
I will take into account everything you tell me.
Ak nan lañ ko mën waxe?
I will keep in mind everything you tell me.